Man moom du ngeen toog naan Kaliphone sàcc la woon, comme ni ngeen di ne ministre bi sàcc la woon, directeur bi luubal na xaalisu askan wi. Man moom da ngeen ne Kaliphone dafa bëri woon wax. Sama problème yëpp mooy bii. Bii laa waroon képp bu yàgg, bii laa waroon ñëw, bii moo ma yóbbee yenn si waa Pastef fi mere ma. Waaw, bii. Mais à part loolu moom, bii moom yóbbeewu ma fenn, jëluma alalu kenn, mais bii.
Ele vai checar.
Kaliphone.
Ah waaw.
Waaye
Donc moom kay nous sommes tous en sursis.
Kan ah da nga yaakaar ne Kaliphone dañ ko féliciter pour que mu dal ci ñu.
Non, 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 mais nit koo xamante man xam nga koo xamante ne dafa jàpp président de la République, man allahu akbar, loolu mënuma ko génnee sama gémmiñ. Wax lu mel noonu, romb ko, wax ko procureur, romb ko, wax ko force de l'ordre, romb ko, wax ko justice yëpp.
Wax ko njabootam.
Waaw, lu ñaawee noonu di ko def, di ko def, di ko def, di ko def. Non, man bu doon man même su ma la baalee sax du ma toog ak yow. Encore que booy baal baale li nga moom, mais mënuma baale saaga keneen. Kooku boo ko defalee loo xamante ne les militants de la première heure ñi nga xamante ne bu ñu la doon rey tey ñooy taxaw sa kanam dans les heures les plus sombres, lu ne ñu def ko, mënuñu sax jot ci yow audience, nga dem di ko joxal audience, di ko def live ba pare mu ne baatare.
Sama xel ñaaw na, sama xel ñaaw na. Oh, lay lay la laa amoon na fi.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Amoon na fi.
Cee réew maa ngi commencé neex nag. See tet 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 tet, xaaral ma def nii tuuti waaye mën a wax ak yéen bu baax. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax nag ak di like vidéo yi. Di leen wax ne tamit maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di seetu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla daf ko ca may tawfeex bu baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe da ngay jël numéro téléphone boobu ci suuf, mais day ñaan tamit day listixaar. Kaliphone pour yow nii président Diomaye xamula, yaa ngi nax sa bopp. Kali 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 Kali, oh Kali jum nga. Kali Kali sa xalaat nax na la, parce que xam ngeen yéen problème bi mooy da ngeen di def li ngeen di def ba pare après ngeen bëgg a ñëw génnaat ci noonu comme ça. Kali nànk yow te yow lu ma gën a lu ma sa man li tax ma gën laa yërëm mooy yow yaa ngi ci biir réew mi. Xam nga ay ñoom aadama ak ñoom ay awskiti ñu ngi ci àll ba, mais yow yaa ngi ci biir réew mi. Kon nag fi mu toll nii Kali, bay boo rek nga xoolaat say kàddu ni nga doon def di saaga président Macky Sall, di saaga police, di saaga gendarmerie, di saaga armée nationale. Duñ ko nangu ci président Diomaye de. Il faut ngeen yaru, parce que nag seen ñàkk yaree di ko googu ak seen manque de respect boobu ngeen nekkee woon ci réew mi, di saaga nit ñi, di tuumaal nit ñi, di jël ay kàddu yi ñaaw, di sosal nit ñi, yooyu day jeex. Da ngeen yaru, ngeen nekk ay nit. Ñun garaawul, mais da ngeen yaru. Tey sa saaga yooyu nga saaga woon président Macky Sall, bu la leeree ne dafa metti président Diomaye rek ne si jàmm, méttiwu ko en tant que Macky Sall nga saaga, ma en tant que chef de l'État da nga ko saaga, insulté ko, nga saaga suñuy institution, nga saaga police, saaga gendarmerie, saaga armée nationale, saaga bépp institution boo xam ne rek moom mooy tax ñu naan démocratie. Tey loolu ba nga ko defee, gis nga président Diomaye, gis nga nu mu réagir woon. Tey nag yow yaa bëgg a toog mel ne ku ñu bëgg a fàttali loolu yëpp, nee nga yow bii moo la sonal instant bi nag teel sa bii. Dégg nga lu la wax, baye boo nga yaa moom sa téléphone, yaa moom sa Facebook, defal say live, mais nag bu fi saaga nit fii, ay saaga yooyu moom daf fiy jeex. Réew moomu, réew Macky Sall boobu jeex na. Te taal sa live nekk fii di saaga nit ñi, di sosal nit ñi, yooyu moom day jeex. Soo amee lu la naqari ci dëkk bi, am nga sa plein droit nga casse say droit, parce que citoyen nga. Ci réewu démocratie lañ nekk, kenn du fi xañ kenn mu wax li ka naqari, parce que loolu lañ doon xeex, duñ ko nangu bi yoon kon. Mais ay saaga nit ñi, di taf nit ñi, di saaga, di tudd seeni waajur, di saaga, di xas nit ñi, di yàq deru nit ñi, non loolu moom Kali da nga koy teg ci suuf. Jaamu ne ñooy yaa ngi ci biir réew mi nag. Sa passeport nag boo paree nga dem laaji ko ña ko encaissé woon.
Ñun moom sequñu ak yow ay passeport diplomate, parce que nag mérito woo sax yow passeport normal bay am passeport diplomate. Voilà. Am na keneen ci yéen koo xam ne tamit c'est tët, mais waa ex APR nag jamono yi nag am ngeen man nag gars yi seetaan leen kii Omar Sow, xaw ma Omar Sow la, xaw ma, seetaan leen ko.
Voilà, qu'est-ce qui se passe ba ñu convoqué la suba te dafa mel ni dafa teel?
Waaw, xam nga.
Waaw.
Waaw, c'est Frapp France Dégage. Ñoo ma porté plainte. C'est démb laa toog ay 16 heures, un lieutenant m'a appelé pour me dire: yow yaay Adama Fall? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: vous êtes convoqué demain à 10 heures, jeudi à 10 heures, à la direction de la cybercriminalité pour une question vous concernant. Bu police. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma Frapp France Dégage ñoo la porté plainte suite à des propos que vous avez tenus à l'encontre d'un de leurs membres, tenus au mois de décembre, il y a 3 mois. Waaw, ma ne ko ah oui? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, d'accord, je viendrai répondre, mais nag teel na. Mu ne ma mu ree quoi. Ma ne ko mais ñoom defaguñu sax passation de service, il laisse le dossier pourrir ba banc bi favorable leen ñu andi leen. Maintenant, est-ce que c'est pas le procureur qui veut vider les contentieux qu'il détient, ou bien est-ce que c'est pas le procureur qui veut faire plaisir au nouveau président de la République? Personne ne sait.
Wax ji nga waxoon, contre kii nga ko dirigé woon?
Un certain Oui.
Yaa ngi koy fàttaliku? Waxuma nga wax, waxuma nga répété wax ji de.
Un certain Hannibal.
Hannibal Djim.
Oui, un certain Hannibal.
Ok, si nga waxoon ay wax.
Donc waaw, ci la ñu tenir woon propos yooyu. Et puis le lendemain, ba ma ko teniree, son petit frère m'a appelé. On a échangé. Un gars courtois et gentil. Il m'a dit: grand, mu ne ma waaw, mu ne ma xawma la de, mais je t'ai suivi, mais je sais que tu t'es trompé de bonne foi.
Da nga juumoon.
Mu ne ma tu t'es trompé de bonne foi.
Waaw, mais yow laa wax, da nga juumoon ci li nga waxoon.
Bon, je sais pas.
Ay way Samba.
Saay yow fi mu toll nii amul teel na de. Waaw, ba ngeen di jàpp nit ñi di si di saaga plateau bu leen neex ngeen toog fa wax yàq. Yow kii nu mu tuddati, Moustapha Diakhaté, ah, ak kan, ak Ahmed Suzanne Camara, yéen ñaar wax bu gën a ñaaw ci làmmiñu doomu aadama ci yéen ñaar la daan génnee. Léegi nag ñu ngi leen di xaar ngeen continuer seen façon wax yooyu noonu. Plateau télévision yaa ngi fi, site internet yaa ngi fi, dem leen. Lenn moom dama leen koy xamal, gis ngeen réew mi kenn du fi xañ kenn kàddoom ak ay droit wam. Mais nag sawaay nekk fii di taf nit ñi di saaga naan ay ku mel ne Ousmane Sonko fii ak 50 ans waruñu ko fee juraat ak di jaar ni di tudd ni waajuru nit ñi di ci wax lu ñaaw. Loolu moom da ngeen koy ba moom. Waaw, réew mi nag dafa am yoon. Suñ la yow ne yow dañ laa porter plainte, da ngay dem. Bu fekkee yow leer na leen ne tooñoo, boo demee nga wax li nga waxoon, fi nga wax, fi nga jaaroon bañ porter plainte la, boo demee jaaraat fa rek. Yow kay répété wax ji rek, vidéo yaa ngi fi kay. Man damaa xamul loo waxati woon sax, mais kon ma tegal leen vidéo bi, mais dinaa ko lijjanti. Il faut que ma jéem a luqati vidéo bi, xam lan nga waxoon yow exactement ci kii. Parce que nag yow fi mu toll nii comme da nga war a wuy ji, xam na waay ii waaye lii dafa garaaw de. Gis nga nga toog nii rek benn commandant wala ne la bu ay Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sa tët tët tët, yow nga toog sa téléphone sonné, allo, man la commandant diw, ah wuy si wuy si, dañoo bëgg nga wuy si ñu brigade. Oh way sa man allah sa waay, loolu sa waay waxuma la dara, mais instant boobu noonu yow sa karaw bopp yëpp day taxaw, sa yaram bi day summeeku, sa fit bi moom bu jour boobu ngay gëj a sentir sa fit fan la nekkati ci yow, moom day dem carrément. Boo noppee nag balaa nga faa jóge foo xalaat di nga fa dugg, saar boo xam di nga ko tari, koo xam ci say mbokk di nga ko woo, di nga def lu ay ñaan ak ay salaatu ala nabi. Bu dee da ngaa gëjoon a julli fan yooyu da ngay commencé di julli di naafila, say nelaw dootul doy. Oh moom daal bu fekkee tooñoo daal yow Yàlla na la Yàlla teg si yoonu jàmm. Waaw, fii nag amul affaire yi, nekkul ay affaire da ngeen a teel ak da ngeen a yàqamte. Yow yaa tooñoon nit mu porte plainte la. Xam nga président bi fi nekkoon nag dafa am lu mu waxoon, nee na moom am na dossier yoo xam ne moo si teg concom. Léegi conc ba mu ci tegoon nag bu teggee ko gars yi woo la, bul jàpp ne affaire yi dafa teel, déedéet. Ki tegoon conc yi moo teggi conc yi, loolu kese la, mais nekkul ay affaire dafa teel ak teelul. Président Diomaye nag concam boobu nag moom xam naa ne du ko teg ci benn dossier, day bàyyi yoon mu doxal yoon. Ku tooñ ñu xam ne yaa tooñ, kiñ tooñ xam ne tooñ nañ ko, yoon jox ko dëgg.
Bu dee da ngaa war a fay ay amende nga fay ko, bu dee da ngaa war a tëdd ay fan nga tëdd. Te man sax jàpp naa ne am na yoo xam ne jërul di jàpp nit di tëj ci ay kaso, parce que kaso yi nag dafa jot nag ñu libéré ko tuuti, may ko espace, tabaxaat yeneen prison yu gën a yaatu. Ba pare tamit yenn détails yu ñàkk fayda yi ñu bañ di ci tëj nit ñi. Tey bu fekkee nit ki nga joteel nii par exemple, am na loo xam ne bu dee da nga ko diffamé, mën nañ la dóor ay amende nga fay ko, jërul tëj, comprendre nga? Mais mu ngi noonu daal. L'essentiel mooy bu soobee Yàlla réew mi dinañ ko jubbanti, moom dina tegu ci yoon de. Waaw, réew mi moom bu soobee Yàlla dina tegu ci ay loxo yu wóor, parce que daa nekk ci ay loxo yu wóor pour l'instant nii. Xam nga ñun dañoo nekkoon ci ay loxo yu bon, loxo yu salte. Pour l'instant nii ci ay loxo yu set wécc yu wóor, loxo yu dul sàcc, du fen, du triande te du sos. Ci loxo yooyu la nekk. Kon nag na sa xel dal, yow moom na sa xel dal. Bu la leeree ne yow tooñoo, na sa xel dal. Waaw, bu dee yaa tooñ nag, na yoon def li nga xam ne moom la ko yoon sant, moom yoon li ko yoon sant na ko def, jarul tiit.
Joxe hélas.
Nu may joxe hélas?
Noppi naa.
Ñun bés bu ñuy déclarer candidature, daf ñuy wóor ne bu ñu bokkee dañuy gagné.
Déedéet kay.
Waaw, nim ñu wóoree woon ne bi ñuy bokk ci législative bi dinañ dem Assemblée nationale. Su ñuy bokk ci élection yi dañuy gagné.
Lu wér, lu wér, lu wér, lu wér, waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko. Fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar, muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz, borom kër ngan ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. Baatin ba wër ko lool, waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungulu di teew gaañ dina tal. Mbàkke yaaram yaa ngi nii, gaañaa ngi ñu ngi lay seetaan. Waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ni ma fasu Serigne Abdou Aziz, ma ni kon dinaa seet Cheikh Abdou Aziz. Kon Mbàkke yaaram, fas gi lan moo waral fas gi?
Waaw sëñ Lamine, fas gi dama bind ak xasida, ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi. Ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi, fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor, ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam. Te xam nga buñ nee sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara, te ñoom ay cheikhul murabbi lañ, dañoo yilif mboolem jàngoro, mboolem docteur, dañuy docteur mbindeef yi. Ndax kuy jébbalu sëriñ da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittey àdduna dafa jiitu. Waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere, comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la, te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko. Waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan.
Néew kàttan mel.
Waaw, jafe-jafe néew kàttan. Ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la. Ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram, moom gàllaaj gi moom jàpp na, moo gàllaaju tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam. Waaye daal waxtu woo ko takkee, mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dagga nañ ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg, waxtu woo ko takkee bu soobee Yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort.
Moom fas gi.
Waaw, moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes, waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.